بشير ساق وكل مهر مده محل والحلم وسحيا.
Ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, contacte leen Xaadim Ndiaye.
Moom day nit ku baax, di nit ku bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa nag, bëgg gi yaatu na lool. Kenn ku nekk yaa ngi ciy tagg sa bopp ci bëgg ko, waaye waxtu wu nekk li nga xam ne ñu koy bëgg, ñu ko bëgg te muy dëgg rek, wax gi yomb na waaye jëfe ko moo jafe. Nit mën naa ne bëgg na ko, waaye bu jëfee rek nga xam ne des na. Waaye Sëñ Fàllu mi, li mu woote bis bi taxut, li mu teew taxut, waaye bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa da koy dund bu wér nag, digganteem ak taalibe yi, digganteem ak sëriñ bi. Ku mu gis rek def na la ni boppam, te bëgg gi foofu lay tàmbalee. Loolu moo waral tànt bii nga xam ne tàntal na ko sëriñ bi, di si sant Sëñ Fallu, waaye di si njukkal Cheikh Ibra Fall. Moo tax bés bi nii rek la mën a demee. Sëñ bi ñu ko wooteel itam, yaakaar naa wooteel ko bés moom, koo ko def sa ndam la rek. Waaye moom ñëpp bu ñu maasoon du am sax, waaye woon ko gannaaw ci waxin boobu la mbiram di gën a jëm kanam, boobu la ay mayam di gën a yokku. Ndax la Sëñ Musaa Ka wax ne: xabibullahi mafxaruhu iyaanan yaraahu fatan masakinuhu kajooru kasa bawolun wa siinun suma saalum kasa banjul wa mbambuk suma ñooro wa njaamur suma nër géej suma waalo kasa jolof wa ahra fuuta tooro kasaaka ndakaaru fi baxri muxiitin yaraahu fatan xinaalika xinda mbooro wasaara ila konaakiri suma galwaa wa ahlu gabon atahu kaman yasuuru ata min baxri ma yumba li tuuba wa yaatihi li bilaadu maxan yaduuru habibullahi laysa lahu ka mislin li ahmada bamba. Kooku ay mayam wër na àddina sépp, ñëpp di si jariñu. Muy kook li mu lamboo, dama ko doon juñ Sëñ Fallu mi léegi, naan ko sa way yàgg Sëñ Fallu Mbay, neexaay bi foo ko takk weesu na ko. Li Sëñ Fallu naan sa may gi xanaa gaba nga ko ngoore gi la may sax, xanaa aras nga ko giiree. Loolu moom ñun ñëpp ci bokk yam, may gi kenn xamul fu mu jógee. Sëñ Mbay naan kii Yàlla moo ñu ko jox, kii Yàlla moo ñu ko may, kii Yàlla moo ñu ko yot, mooy Yàlla foo ko jëlee? Laaj la moo xam ne Sëñ Mbay boroomam la ko doon delloowaat. Kon la war si ñun mooy sant ko ak waxtu wu nekk di ko liggéeyal, te liggéey ba di dëgg si ñun. Ndax sëriñ bi, Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne, Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne sëriñ bi fab nañu bay dem, gaa ñi nan yaru nag, ku fi yaree du ko bay rot kenn du la fab. Kon gaal gi ñu sëriñ bi dugal, la tax ki ci dugg mën a jàll mooy comme que yaa ngi ci biir gaal gi, te gaal gaa ngi ci biir ndox mi, te boo bajantoo rot, boo yootoo rot, da nga yaru. Moo tax Sëñ Mbay ne sëriñ bi fab nañu bay dem, kon nan yaru, ku fiy yaree du ko bay rot kenn du la fab. Daa di wax feneen ne bul toppandoo gaa ya mën ndox, kon ñu mucc nga lab, bul roy ci gaa yi mënul ndox, kon nga moy te xaru. Ñi mën ndox dëgg, boo leen toppandoo rek, jërëjëf, danga lab, ndax lañu mën mënoo ko. Ñi mënu ci tam, boo leen toppandoo danga lab, ndax ñoom mënuñu. Kon la am solo mooy bëgg sëñ bi te muy dëgg, nga teg ko fi sa kanam, di ko liggéeyal sa kemtalaay kattan. Bu ko defee dara du la mën a këf, dara du la mën a yéem, dara du la mën a jaaxal. Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne fee jant bay fenke, fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soye, Yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Kooku Sëñ Tuubaa def na ci moom mu nga xam ne dara lu mën a fëkk bëtam wala dara lu ko mën a yéem lu dul ak taali ak bëgg Sëñ Tuubaa amul. Lu nit mën a yor daal, li wér te wóor mooy dana la ko yéene, waaye amaa nga gondi ko nag ba di ko dugal si yeneen, loolu Sëñ Tuubaa dindi na ko ci moom. Moo tax mu ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Xam ne ñoom fi àddina waroon a nekk si ñoom, Sëñ Tuubaa moo fa nekk. Fi alal waroon a nekk si ñoom, Sëñ Tuubaa moo fa nekk. Cër bi seytaane waroon a am si ñoom amatu ko foofu yëpp, Sëñ Tuubaa fu fii de. Kon kenn ku nekk da ngay fexe roy ca murit yu mag yooyu la Sëñ Musaa Ka doon naan: abo bikirin uwaysun ibra faalun, murit yaa ngoogu, roy leen mbër yu mag yaa. Ñooy royuwaay yi fa ñu tegoon seen tànk. Ku fay jéem a teg sa tànk, Yàlla mën naa dogal nga am tawféex. Tawféex ji nag génnul bëgg Sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmadou Fadil mi turandoo mu tedd ba Sëñ Fallu, nga xam ne ndindi gi moo ko sanc si ndigalal Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa gii may junju, moom daf ci amoon tawféex, ndax Cheikh Ahmadou Fadilu Yàlla dafa dogal naka jekk daa bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg gu dëggu nag. Gannaaw bi sëriñ bi dee way juróom ba noppi, moo ko tàmbalil am njàngam fii Daaru Raxmaan, ñu koy wax Daaru Naar, kër Sëñ Sohaybu. Xam nga Tuubaa bi ko ku tedd gi sancee, daf ko def ñeenti kër, muy Daarul Xuddoos, te mooy fii jàkka ji nekk, ak Daarul Minan fee Cheikh Abdoul Basir nekk, ak fii nga xam ne mooy Daaru Raxmaan gi ma tudd léegi, muy pencum Cheikh Sohaybu, ak fii nga xam ne nag moo tax ñu naan Touba, muy fii jumaa ji nekk. Xam ne ñeenti kër yooyu la fi sëñ bi sanc, moom la sanc dëkk bi. At mi mu sancee dëkk bi, ñeenti kër yee fi nekkoon, mu sanc ko pas-pas bu kawe ak yitte ju kawe nag, ñaan boromam. Dëkk bi wéet na lool, àlle na lool, waaye nu ëpp dëkk di mel rek na ko mel, waaye boromam wuyu na ko. Kër gii di kër Cheikh Souhaïbou nag, fala Cheikh Abdoul Fadilu tàmbali am njàng mook Cheikh Abdoul Moustapha ak ña ñu àndal sa njàng ma. Sëriñ bi jàngal leen ba ñu tollu Yaasin. Gannaaw bi la sëriñ bi doog dem Mbàkke Bari, te bi muy dem Mbàkke Bari sax da leen a yóbbaale. Xam nga ne Mbàkke Bari fa la sëriñ bi jóge dem ci tukki bi. Boobu sëriñ bi bàyyi leen sëñ Daam Abdourahman. Sëñ Abdourahman def si ñoom yitte, ñu teel a waxtu alxuraan. Nga xam ne sëñ Fallu bi muy am 8 at la mokkal alxuraan. Loolu am na naar bu ñuy wax Muhammad Alalawi, kooku bind na fi sëñ Fallu ak mag ñu bari. La mu nettali dafa wax ne sëñ Fallu bi mu am 8 at la mokkal alxuraan. Loolu nag la koy wéral mooy téere boobu bi mu koy bind sëñ Fallu ngi dund, te sëñ Fallu jàng na ko bàyyi ko ca. Kon loolu mooy li koy wéral. Nga xam ne bi leen sëriñ bi bàyyee sëñ Daam itam ba dem ci tukki bi, lu jiitu muy dikk, gis ngeen fi ñu toll ci xam-xam. Bi sëriñ bi ñëwaatee itam, bi muy dem gànnaar sax da ko yóbbaale waat, ndax xam nga ne gànnaar nekkutoon ne ku nekk fay fekk sëñ Tuubaa, déedéet. Da nga am yar, da nga defaru, da nga mën alxuraan. Kenn du fekk sëñ Tuubaa gànnaar te alxuraan nekkul ci yow. Kon moom bi muy dem gànnaar, mook Cheikh Ahmadou Moustapha ak ña ñu àndal ak ñeneen ña fekk sëñ Tuubaa ñëpp, alxuraan la ñuy yóbbaale moom Cheikh Ahmadou Fadilu. Jërëjëf. Mu tarbiyewu fa tarbiyewu gu yaatu nag moom sëñ Fallu, ndax xam nga ne gànnaar sëriñ bi nekk na fa di tarbiya mag ñi, tarbiya yu méttee métti, ngir bëgg leen a mërale ak seen borom. Nekk na fa ba bés boo xam ne moom Cheikh Ahmadou Fadilu ak Cheikh Ahmadou Moustapha, sëriñ bi da leen a yóbbu ci benn bibliothèque, defukaayu téere, bibliothèque boo xam ne daa fees dell ki téere. Waaye sëñ Tuubaa fonk gi xam-xam ak xam-xam ñor gu mu ko ñor, dafa ne sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu: téere yaa ngoog, dee leen ubbi rek, téere bu ngeen ubbi jàng leen, man maay mokkal. Loolu la leen wax keroog. Jërëjëf. Dafa leen ne tijji leen téere bu ngeen tijji jàng leen ko, man maay mokkal. Nga xam ne sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu, man ngaa ne li ñu yor ci xam-xam kenn yoru ko, ndax danoo am jeneen xaas. Sëñ Tuubaa da leen a jàngal Ba noppi ñu Sëñ Tuubaa jàngal jàngal leen, ndax Sëñ Tuubaa rek mën na laa jàngal, loolu tawféex la. Ku Sëñ Tuubaa jàngal mën na laa jàngal, tawféex la. Waaye sëñ bi jàngal la ba noppi, ñu sëñ bi jàngal jàngal la. Bi leen sëñ bi jàngale ba noppi, jaar nañ si borom daaru, sëñ Mor Jaara, sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Daam mi ma tudd léegi. Kon ñoom sëriñ bi da leen a jàngal ba noppi, ku sëriñ bi jàngal jàngal leen. Ba muy jógee gànnaar itam, gis nga bi mu demaatee ci yéen, dafa àndaat ak ñoom ci yéen. Tërbiye gu metti am fa, tërbiye goo xam ne maanaam bis bu Yàlla sàkk, bu nu xëyee li ñuy dunde wenn ngëb lay doon ak kopp ndox. Bu ñu ko defaatee diggu bëccëg la, bu ñu ko defaatee guddi la. Nga xam ne at ñu fa nekk lépp noonu la leen Sëriñ Tuubaa doon tarbiya. Noonu mu doon tarbiya njabootu boppam gi, noonu la doon tarbiya mag ñi. Te ñoom ñi nga xam ne ñooy am benn ngëb bi sax ñoo tane ñi ko dul am. Nit mën naa xëy ci yéen ba ngoon jot te du lekk du naan, waaye nag li ñuy sàkku muy leerug Yàlla ak ki ñuy wër muy Sëriñ Tuubaa ak li ñu bëgg, regg mayewu ko, naan gu bari mayewu ko. Moo tax sëñ bi daa leen tarbiya noonu ba noppi boole ko ñeneen mag ña fa nekkoon sax, boole ko fitna, ndax sëñ bi da waxtu wu nekk ñu ngi doon dox digganteem ak tubaab yi. Am na benn naaru ganaar boo xam ne daane: yaa rabbana yaa sal bilaadi yaa muhit xul baynana wa bayna abdika maqeet. Maqeet moomu ci yéen Jolof la nekkoon, daa dox mag ñi diggante mag ñi ak sëñ Tuubaa. Yoroon na arme yoo xam ne da daa fitnaal mag ñi. Sëñ Basiru daa ne waqad duri boo kutifoo, nee na daanañ leen dóor, daanañ jàpp seen ñi loxo yow fi seen gannaaw, daanañ leen def lu metti lu ne ngir dox seen diggante ak sëñ Tuubaa. Waaye ñoom leer gi ñu gis fi sëñ Tuubaa ak xemmeem gi ñu xemmeem sëñ Tuubaa tax na lu mbir metti metti mënta dox seen diggante ak sëñ Tuubaa. Lu mu metti metti rek danañ dëgmal sëñ Tuubaa. Naar bi nag bi fitna yi mettee, moo tax mu ne: suñ boroom, yow mi nga xam ne yaa moom réew yëpp, ñu ngi lay ñaan nga dox suñu diggante ak sa jaam bii di Maxeet, ndax Maxeet sonal nañu lool. Foofa la nekkoon ba sëriñ bi Cheikh Ahmadou Fadilu foofa la jaay ak njuréelam jënd ko taalibe. Te loolu li koy firndeel mooy Sëñ Fallu nee na ñetti bés yi moo ma gënal sama àddina. Nee na aw ma, nee na ñetti bés yi aw ma bés yu ko gën. Nga ne ko yéen ñetti bés? Mu ne bés bi ma gënee àddina, bés bi ma bokk fi sëñ Tuubaa. Waaw, bés bi nga juddi rek di murit. Sëñ Fallu nee na bés boobu aw ma bés bu ma ko gënal. Moo tax juddi di murit bu doon lu ñuy faya, kon doon murit dina jafe. Waaw, juddi rek di murit, bu fekkoon ne kenn ku ne dañu leen ne da nga koy fay sa waajur, di nga liggéey ba dee te doo am loo fayee. Moo tax Sëñ Fallu ne bés bi ma gënee àddina mooy bés bi ma gën a neex. Gane àddina, gane waale koor. Sëñ bi ne buñ ko jox toqental, buñ ko nàmpal li fekk jant bi so. Bésub keroog daam dane bés ko nàmpal fekk jant bi so, bés ko jox toqental. Bésub keroog nee na rasulullahi ñëw na fa ngir juddoom ko doona laahi. Aljuma tey Kasu Rajab la takku jundun ilaahi dar ko. Nga xam ne Sëñ Fallu bi muy gën a àddina, malaykati jundullaahi ñoo ko gunge, jundun ilaahi dar ko mbër may bàkku. Loolu Sëñ Malick Dieng moo ko bind. Nee na bés bi ma gën a neex mooy bés bi ma gën a àddina. Nee na beneen bés bi si topp mooy bés bi nga xam ne jaay naa sama njureel jënd ko taalibe. Nga xam ne daa ne: yaa ayyuha sayqu an nafisul murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja, bextu bunu watiye bil irada lakum li kay uxsa bi xarhi qaada min baxdi mastaraytu wa minni ahdaytuha lakum bi xayri man ni. Tagg Sëñ Tuubaa taggin wu neex. Yow mi nga xam ne bépp bunt bu tëjoon bi nga dikkee daa tijjeeku. Mel ni kuy wax ak sëriñ bi, sëriñ bi ne ko: loo may doyee? Mu ne ko: lii nga yor laa bëgg nga jaay ma ko, ma jënde ko lii. Dañu ko firi ak taalibe, waaye Sëñ Fall al iraada la wax. Iraada nag lépp ngi ci biir. Te ñun li ñu bëgg doon mooy taalibe, waaye li yéeme ci moom mooy moom bi mu amee ak taalibe ba noppi, taalibe gi da koy jaayat Sëñ Tuubaa. Min baxdi mastaraytuha minni ahdaytuha. Moo tax mu doon naan du ma doom ju bëgg a doon baay ba, du ma taalibe bëgg a seex, damay borom baraag bi, borom baraag bi di man. Moo tax mu ne bés bi ma gënale fi samay bés mooy bés ma joxe Sëñ Tuubaa sama bopp, te mu nangul ma ko, ma jël taalibe gi delloowaat ko ko. Nee na bésu ñetteel ba nag mooy bés bi jumaay Tuubaa àggee. Bés bi jumaay Tuubaa àggee, nee na mooy bésu ñetteel bi. Xam nga ne jumaay Tuubaa fii daaray kaamil nekkoon, fi lañ ko nattoon. Kere bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa ba ñu bëgg a taxawal jumaay ji, Cheikh Amadou Moustapha ca mat ga, Cheikh Amadou Moustapha si xam gi Sëñ Tuubaa ak bëggam Sëñ Tuubaa, moo ne ilimaan kanam lay féete, te jumaay ji bu ñu ko sampee fii, Sëñ Tuubaa ci ginnaaw lay féete. Te fii sëñ bi nekk boobu kër Sëñ Fallu la woon. Sëñ Fallu sa taalibe gi ak bëgg Sëñ Tuubaa daa ji ne sama pàkk bii naa ko jox ñu def jumaay Sëñ Tuubaa ji. Nee na kere bi jumaay ji àggee, sëñ Souley Gueye mii fi njaareem, mu way jul Cheikh Amadou Bassirou Gueye moom di waxtaan, Baye Souley nee na kere bi jumaay ji àgg, mu ngi toog moo ko sëñ ma Bañi Njaay ñoo dend nii toog fi sàppe gi. Sëñ Fallu daay bég teen ba ca kaw, daa ji ne waxuma sax ñi ko doon liggéey, Waaye lu àdduna yàgg-yàgg, ku fi jaar xool ko sa xol sedd rek, sa yaram araam na sawar. Xool jumaa ji sa xol sedd rek. Bàyyi su leen nee na keroog jotaay booba ma nga ca. Nee na jotaay booba keroog ma nga ca. Mboolem ña fekkoon jotaay ba te ñu ko fekkoon, am na ñi ëpp ñi ngi dund, ñi ëpp si ñu ko fekkoon ñu ngi dund. Wax nañu ne keroog Sëñ Fallu bi mu bootee ay loxoom ba dugg si jumaa ji, bi mu ne asalaamaaleykum wa aleykum salaam, Sëñ Tuubaa ji foo ay toll di ko déggee kere bi bis bi jumaa ji àggee. Kon gis nga, nee na ñetti bis yi muy bis yi ma gënal: bi ma gënee àddina di murit, bi ma jébbaloo fi Sëñ Tuubaa, ak bi jumaa yi Sëñ Tuubaa jàggee. Sëñ bi jox sëñ bi, bi mu bindee xasida xadd xanqanil yow ma, daf ko jox Sëñ Mbàkke bu ne ko danañu ànd Makka, danañu ànd Makka. Sëñ bi ñëw na Tuubaa, waaye Sëñ Mbàkke xam ne ni ko Sëñ Tuubaa wax du deñ. Waaye ñu dox tuuti rek, Sëñ Mbàkke ànd ak Sëñ Fallu ak Maam Seex Anta, mooy ajam gu riis googa nga xam ne Sëñ Musaa Ka ma ngay wax sa waye bannu balla nu joomun bi diw saful weer, Sëriñ Fallu mooy weer bi leen di jox leer. Alil fadili mislun fala taqiisu ximaaran bi jawaajin fasaara isu. Na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba Sëriñ Fadilu laay def Sëriñ Tuubaa. Daa ji ne Sëriñ Fadilu laajal loola neex laaj, ku Seex Bàmba di bàyyam lu ko neex laaj. Falil fadili fadlan fala yubaha laqad hajja wala ba wasaarataha. Yow siyaare nga Makka, siyaare Tuuba, si yonent ba ne ñokket nga bég. Su boobaa ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo ram te jébbal la kurus sañ yoroon di saw jaam di labbayka te naa marhaban wa sahlan. Nde waa Makka daana na nuy si lay laa fu yow daatu ko faddat li man laanu ayaa baxar xulumin li man daanu. Sëñ Fallu xanaa yaa di wurus mbaa dogitu yaa xóot, ku déggul li ma xam ne mbir yi la xóot. Xasida googu sëñ bi joxoon Sëñ Mbàkke ne ko dinañu ànd Makka ñun ñaar, te bu ñu demee xasida gi dina ko jàng sa barabu rasulullahi. Te ba muy wax loolu Sëñ Fallu fekkewu ko. Bi nekkee ca tawaaf ba la Sëñ Fallu nekk biir barabu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng xasida googu. Kere bi ko fi Sëñ Mbàkke fekkee dafa xam ne kii mooy Sëñ Tuubaa. Kon noonu la meloon ci bëgg Sëñ Tuubaa. Ndindi gii bi ko fi Sëñ Tuubaa di yebal 1914 moo ko digal mu sanc ko. Te bi mu koy sanc dafa wax ne lépp lu ma fi nar a bayee bu ma ko narto jox Sëñ Tuubaa yàlla mel ni xorom. Te bi muy wax loolu mu ngi jàkkaarloo ki taalibeem naan leen li may bay ci tool yi bu fekkee ne dinaa ko dunde wala ma dunde la ko sama njaboot bañ ko jox Sëñ Tuubaa yàlla mel ni xorom. Te xoolal koo xam ne li la wër si taalibe mu leer la ne bu nawet bi neexul say taalibe mën na laa wan gannaaw. Waaye li mu wax day dëgg ci moom, moom Sëñ Tuubaa la bëggoon. Moo tax waykat bi ne Sëñ Fallu mooy tàndarma, tuur meññ neexi doom, lu tuur meññ meññ ñëw te Sëñ Fallu moo di koom. Sëriñ Fallu mooy kéemaan gu feeñ, Yàlla moo ko def si àdduna, ku ko noonu daa riira mbaa mu dof fa toog farlu fayda ak fit fale lii la Fallu xam, du folli du fàtte mbaa mu faat waxtu maa ko gëm fonkoon na borom na tokki laa gu.